Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Coowal Miss yi, dégg nga ko de?
Coowul?
Coowal Miss.
Waaw, coowul Miss yi, dégg naa coow li, waaw.
Coow muy Ngouda la tax waxoo si?
Waaw, Miss nag, ku Yàlla jàppalewul doo ci mucc.
Ah.
Miss.
Lu tax waxoo si yow en tant que porteur de voix, yow nga xamante ne lu xew nga joxe sa xalaat te nit ñi dañ lay déglu, conseil boo joxee nit ñi di ko appliquer. Lu tax waxoo si?
Yenn saa yi sama liggéey daf may njett ba du ma wax ci yenn yi, waaye man sama wax nee naa bokkut ak waxi gaay yi. Ndax man su may wax du ma fen, du ma tricher, du ma wax lu ma leer, du ma wax lu ma gisul tam.
D'accord.
Day wax lu leer naññ naa ñaaral.
D'accord.
Mais Déedéet, amul yooyu.
doo neexal daal. Moo tax tey daa amul neexal. Léegi coowal Miss yi, Aminata Badiane moom moo ko organisé. Moom mooy organisatrice bi. Ki nga xamante ne mooy Fatima Dione. Moom lañ ne moom lañ drogué, nax ko, violé ko, ëmbal ko ba mu am ci doom bu góor bu am 5 weer. Te xamul kuy baayam. Ba yeneen miss yi ku si nekk di génn di wax ne tentative yi nga xamante ne moom la ñuy dund si li nga xamante mooy milieu miss yi, coow li yëpp dégg nga ko, Ngouda?
Waaw, dégg naa coow li Miss yi. Ca Miss itam ku Yàlla jàppalewul mën nga ci bañ a mucc.
Ah bon?
Waaw.
Si nag?
Jigéen bu rafetee, taaru, tabe, am ginnaaw, am kanam, mel la mu war a mel, ba pare benn cëram nabbu ko, di la fekk si di la sant yenn yi ak di wut ndimbal ci yenn ci yow ak waxee nenn ni. Yow itam boo gëmul Yàlla wala seytaane ëpp la doole, mën nga dugg ci pax moomu. Pax moomu mën nga cee dugg. Bu jëkkoon nag jigéen dañ koy yor ba sëyam jot rek mu dem sëyi. Mais yow yaa ni sama taar laay wane, moom laay jaay. Gaay yi nañ ne gaay yi daal ne la ñu ngi koy jaay, maa gën a soxla jënd ko far benn ñu.
Yow Miss yi ñoom ñoo ne dañuy jaay seen taar.
Ah, jaay taar la kay.
Est-ce que dañ leen ko exiger moo dañu koy def?
Xanaa déggoo la wax ki taaru yóbbuwuñ ko. Ka leen yóbbu ko taaru. Kon kay jaay taar la, lu ñu médiatiser wane ko ñëpp ne kii moo dàq Sénégal, loolu jaay taar la.
D'accord.
Ki muuru koy jaayul taar, mais ki wane woo ne maa ngi maa fi man Sénégal maa fi dàq, kooku jaay taar la. Ki jaay taar nag bu jegee ci ku gëmul Yàlla ak milliardaire ba am xaalis, mën na laa drogué def la ko. Ñi organiser mbir mi te am na ñoo xam ne duñ am xaalis pour def leen li ki leen di financé lañ ci suuraale na ko dinaa la partagé xale nangam. Ndax man ci aar bi laa nekk, man mi daf may dal. Yenn saa ma liggéey liggéey boo xam ne bii dañ may bëgg a partagé xale boo xam ne bii man su ma ko nangoon dama koy jël.
Tëddee ko daal.
Waaw, tëdde ko. Mais xoolal lam la mën a jure ak lam la mën a yàq ak la ci mën a fekk.
Maanaam tentative yi daal ci pàcc bépp la am, ci wàllum art, ci wàllum mannequinat, li ci mel ni lu mu ci munti doon daal.
Art, mannequinat, artiste, lépp bari na ci. Waaye nag affaire mannequinat moom boo ko ci xasee dugg rek, loolu moom ci la gën a gaaw.
Dangay exposé wu.
Waaw, ci la gën a gaaw mooy lu ni jaay ca kenn sàngu ko. Suy xajam moo jëkk xajam.
D'accord, wax na olof boo xamante ne yaakaar naa ne ñi nga xamante ne dégg nañ wolof dinañ xam bu baax a baax lii Ngouda Beye wax.
Lu mu bëgg a wax, waaw.
Voilà, répété waat ko.
Lu ni jaay ca kenn sàngu ko.
Waaw.
Bu xajam di am mooy jëkk xajam.
Mooy njëkk a xajam.
Ca amul benn miss buy sol lu sàngu wala buy sol loo xam ne sexyul wala loo xam ne da ngay gis ay awraam, du awra directement ngay gis, mais am na looy solu sa awra day mel ne mi ngi ci kaw parce que day mel ne mi ngi wanewu.
D'accord.
Waaw, loolu tam boo ko wanee nit ñi nag, am na ñoo xam ne dana am problème mu jigéen te yor seen alal te gëmuñu Yàlla. Pour ñu jox la ci lu bëri pour tëddal day yomb wala tam. Su Waaw, xemmem pour tëddal la.
dañ lay xemmem daal.
Su la mën a tëdd am na pexe yu mën a jaar ba naana yow boisson jox la banaana nga lekk ko bàyyee ko. Boo bàyyee ko ñoom ñu ngi sa suuf. Bala ngaa xam ne sa suuf ñu ngi ci ak erreur laak du man ak du man, fekk jël nga ëmb, fekkee jëloo ko jëloo woon protège boobu. Mais waaye mais nag ñu ci ëpp tam ñoom du ñëpp. Ñu ci ëpp tam ñoom ñooy def loolu, ñoom miis yi.
D'accord.
Ñooy ñëw.
Léegi ñu kii ñu leeral débat bi. Donc li nga mujjee wax léegi mooy ñi nga xamante dañ leen koy def balaa ñoo xam ne sax dañ leen violé, fekk ñoom yegg nañ seen kaw bu yàgg ba ñu jël si ëmb, mooy coowal comme exemple Fatima Ndione moom nga bëgg a wax.
Waaw.
Après nga ñëw ne am na si miss ñoo xamante ne ñoom ñoo koy defal seen bopp, maanaam la nga bëgg a wax foofu?
Am na ci miss yoo xam ne ñoom ñooy jël seen 10 000 francs teg ko ci mbedd mi. Exemple, bu sa 10 000 francs boo ñu fekkaatoo ko fa, Kon dañ naan yaa sànni sa xaalis, xam nga wolof naan yaa sànni sa xaalis. Kon yaa sànni sa bopp, ndax yaa ñëw ci milieu ay góori kese di fanaan ak ñoom, di yend ak ñoom. Yenn saa nga say moromi miss, maa ngi say sama tonton bi fii. Tonton bi ak appartement am kese nag. Fi yëpp nekk jàmm ak kaat kaatam. Li nga bëgg mu la koy defal. Wutal la portable, dim la ci say moyen, dim la ci habillage yi ngay sol. Mais boo bu la dimbalee nag, am na loo xam boo bëggee nga dimbali, da nga ko ciy dimbali.
D'accord.
Après nag, après ngay science.
Maanaam daal Rokk mi rokkaani la daal.
Ku la ku koo xam du sa rakk, du sa mag, du sa dara, di financé ci yow, bu yàggee da nga ko financé. Li nga koy financé nag mooy awra mbaa fóon mbaa lu neex. Mbaa ba sama samay tànk ba mujj sax ñu am ba la fat benn. Léegi nag yow yaa koy nangu, yaa koy nangu, mooy am na loo xam mënoo cee jot. Te amoo bàyyi bu ko man, amoo ndey ju ko man. Sa benn waaye moo ko man, nga farakaande ko, jox ko yenn yi, wax ko yenn yi ba mu defal la yenn yi, moo tax mu def la loolu lenn li.
Maanaam daal su ma la déggee, ñenn ñi du seen coobare bopp, ñenn ñi ñoom ñoo ko dem wutali ko seen bopp ba am ko.
Waaw.
Mais ki nga xamante ne mooy Fatima Dione, moom nee na kii di Aminata Badiane, ñoom dañ ko ne woon ku gañe di nga am oto, di nga am lii, di nga am laa, dara gisu si dara. Ba pare ba ñu yëgee coowal ay dañ ko violé ëmb miss bi, kii di organisatrice bi génn ne fii ku ñu violé yow la neex. Coow loolu tax ba jigéen ñëpp Sénégal mer Dem porter plainte ndax viol dañ ko criminaliser ci suñu réewum Sénégal, lu ñuy fowee.
Mer. Mer, waaw, dégg naa lool. Xam nga, bu fekkee ne da nga bëgg a jàpp jën. Jën boo ko bëggee jàpp, day am once bu ñu saan ci géej gi def ci jën, moroomum jën lañ ci def ci once bi, bu ko jën bi lekkee fii la koy jàpp pour nga mën ko xëcc mu ñëw. Léegi oto yi naan da nga ciy gañe, da ngay am nangam, loolu mooy seen once ñooy itam, mooy once mooy jàpp jën bi. Yéen loolu ngay sukkandiku, loolu lay def ci lu métti, loolu naqari.
Maanaam dañ lay iri daal.
Da lay iri, dig la loo xam ne lu la def ci lu mu naqari naqari, xam ne sa bët fa nga koy teg. Oto bi ma war a jox, kër ga fa war a gañe, loolu ngay calcul ak passeport diplomate baa fa war a am, di calcul loolu ba fekk yow sa kanam waa sa leen lépp jeex na, am nga problème.
Ci organisateur yi la, ci comité d'organisation bu li nga xamante ne moom mooy Miss Sénégal, donc si ñoom la, parce que ñu ci bëri ñu ngi naan benn groupe la, benn lobby la boo xamante ne dañuy jaaree ci Miss Sénégal ngir jaay xale yi li nga xamante ne ay xale yu ndaw lañu.
Waaw, xam nga Miss ñaare boo ci jaaree pour nga am jëkkër day yomb.
Pour nga am jëkkër day yomb.
Day yomb. Ndax ñoom yu ci bëri daan na placé ay nit yoo xam ñoo lay jël, daan ko placé. Am na ñoom ñu ku am na ñoo organisé avant ñoo organisé, ñun ñu seen yoon ñëw ci organisation bi, am nañ film booy yëpp nag, man booy bi laa soxla, booy bi laa soxla. Ci téléphone yi. Eh, xam nga xale bi, xoolal mi ngi nii de. Wala tey yaa xale bi ngeen toog woo beneen gannaaw après vidéo, kii suñu miss la, jàpp ko ñaanale ko, kii ko borom baax la, sama waa ji na nga ko si de. Léegi miss boobu nag jël après vidéo, ñu jël, ah kii sa frère la, nii naa naa naa, ci yooyu leen di jaar.
Foofu lay commencé.
Ci yooyu leen di jaar. Wala tey suur yi nga xam am ngeen repos, ñii la ah kañ nga may seesi nag. Ci seeti boobu nag ci lay affaire bi jaare ba la war a am ca miss ba ak la war a am ci appartement ak ruq yi du nekk benn.
D'accord, léegi li nga xamante ne am na mooy Jamra, ñoom jóg nañu porter plainte, waaye rek dañoo nar a amal benn manifestation place de la Nation rek, waxaguñu date bi, pour ñu dakkal li nga xamante ne moom mooy Miss ci wàllum Sénégal, parce que ñoom jàpp nañ ne amul njëriñ, day yàq jigéen ñi.
Non, ñoom Miss mën na koo dakkal.
Yow est-ce que ànd nga sax ci wàllum Miss ak yooyu?
Ànd naa ci. Ànd naa ci wàllu Miss. Mais ni ñu koy organiser laalu ànd kay.
D'accord.
Bu ñu jël Miss, war na mën a am tey tantaam wala yaay wala bàjjanam bokk ci accompagnement bi ak liggéey bi ak fa ñuy taxaw. Mais jox ba doomu jàmbur joo xam ne li mu yor ci yow taat ni mu taaroo ànd ak moom nag, yow kese wëndeeloo ak moom.
Mais kan mooy responsable bi? Yaay ji, famille ku Miss bi wala organisateur yi?
Organisateur ñoom làmb la rek, dana tëgg làmb, yaa xam yaa bëgg a bëri si, yaa xam fu lay dóor, ñoom si ko si. Mais kii ndey ak baay ñoom responsable bi ñoo ko moom, ndax avant Miss bi nekk Miss, añ, reer, ndékki, lépp kenn ñëwul woon. Kan moo fa nekkoon? Ndey ak baay. Am na fi ñoo xam ne tam ndey ak baay defuñu dara, mais jigéen moo të ñaari waajuram. Propose sa bopp ay bëgg-bëgg ak gis-gisam, doxale na ko neex ba ñaari waajuram sax génn nañ ci moom, am na sa appartement boppam, yor na mbiri boppam, ndey nga baayam mënuluñ ko dara, mu yor ci mbiri boppam, yor ay luwaay boppam. Te soo demoon ci yoon ñu ne ah am na droit def naa loi am la, soit am la quoi. Léegi nag bu nga soo ci pax ñu ne ndey ak baay ñoo ko res, fekk ndey ak baay am na ko boo xam duñ ko mën a res.
D'accord, comprendre, maanaam daal responsabilité dafa partagé. Mais li nga xamante ni itam gis nañ ko, Jamra nee nañ ñoom dañoo bëgg ñu dakkal Miss. Dëgg la.
Ñoom am nañ ci seen droit parce que dañuy xeex lépp luy àq ak yelleef doomu aadama. Waaye leneen itam li nga xamante ne am na si mooy coow li bari na si wàllu Miss et que am na commune yoo xamante ne ñu ngi organiser ay Miss, di ko continuer di ko def. Mu ngi mel ni ñoom ragaluñu coow bi nga xamante ne am na, puusuñu, dawuñu si daal, ñuy continuer di amal seeni activité, di organiser ay Miss communale si suuf te kenn yëgul.
Non, xam nga Jamra ñoom danoo bëgg lu baax. Mais amuñu benn sañ-sañu na Miss du fi am. Xam lu am sañ-sañ ñoom? Organisation ak conseil leen. Mi ngi mel tey nga mer Sénégal naan football lu amati ci àdduna wala lu am Sénégal. Yaa moom nit ñi président loolu fi am dafi am kay. Ñi bàyyi seeni doom ak ña fay dem ñoo war a xool nan la ñuy demee ak lu tax ñuy jóg fa la wax ja nekk. Waaye nekkul ne yow yaa nekk sa kër rek daal ni wala site internet doo fi amati, plateau doo am. Yaa moom nit ñi ne plateau du am, day am. Mais nan la ni plateau la ñuy laaj.
Loolu moom duñ ko buñ ko fi tere moom.
Waaw, moo tax ma ne exemple laa fay joxe.
Waa génération kacci kacci moom ñu ngi leen di jéem a fexeel, waaye xam naa ne moom dina xaw a yéeme.
Exemple laay joxe foofu, dama ni su ñu woon site internet du am rek, plateau du amati. Loolu kii mun ko aaye. Xam nga mën a aaye. Am na loo xam bu ngeen kenn fa defee noona, kenn fa waxee noonu.
Maanaam comme la réglementé ko daal.
Waaw, mënoo ne làmb du am, mais am nga droit ne kenn du dóor ci fii ci loos. Ku fi dóor ñu teg la alamaan na droit nangam, mais amul droit na bëre du am. Léegi nag règlement bu la mën a jama jar Jamra war a joxe, nañ ko defee nii, mais mun moomu nit ñi, ndax ku ci ne yaa moom sa bopp di def say miss. Soo leen police sax lu lay wax kii soo am la.
D'accord.
Te Jamra du loi. Ay nit doo nga ñu taxaw di wax Jamra li nga yaakaar mooy loi bi. Jamra du loi de. Ay nit ñuy taxaw la nañu dañoo bëgg lii, dañoo bañ lii, te ñoom moo mënu réew mi, moo mënu Sénégal ne lii du fi am ak lee du am. Xam nga am droit ñoom. Ñaawul nañ ko. Wala boo fekkee da ngaa wàcc yoon dëgg-dëgg yoon, ñu yóbbu la ci yoon. Yoon mooy suwaa te yoon sax du ni nangam du amati. Day xool ku wàcc yoon mu teg la ci yoon, mais du ni amati. Oto yi tey su yëpp saaraan jaar sens interdit du fa oto du fi amati. Xam na lay wax ku jaar sens interdit, lii mooy sart yi lay wax.
D'accord, léegi ñu ñëw waxtaan ci beneen aspect li nga xamante ne, excusez-moi, mooy ñeel.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.